Xool sama xol bi day jeex daal. Waaw, Mbacke Sakho, waaw, dafa am waaju bon kàccoor boo xam ne ñoom ñaara yem daanaka, ñoom ñaar ñëpp ay mbaam xuux lanu. Ndax kuy saaga lislaam, nit invité ci plateau am naa kon kaay nga saaga lislaam, ñoom ñaara yem. Mbacke Sakho, yow mbaam xuux nga. Damaa bëgg yéen ñi nekk si suuf, yéen kuti yi nga xam ne yéenay kuti mbaam Mbacke Sakho moom, damaa bëgg lii ngeen enregistré ko, ngeen yóbbu ko daal ko koy joxaale. Xamal leen ko moom mbaam xuux bu bon la, kuti la. Ndax toog ci plateau ay junni junni nit di la seetaan ngay saaga Seydina Muhammad, di xotti woo may sharia, yow lu ñu la mënti wax dañ koo xeeb. Damaa mën la saaga nag, waaye su ma mënoon saaga dinaa la wax lu bon. Yow Mbacke Sakho, déglu leen lu mu wax. Mbacke Sakho saay-saay bu bon boobee di xaw ma sëriñ naan yi lañ koy wax, xaw ma mooy sëriñu saay-saay si nga xam ne day toog di wax lu bon si làmmañam woowee, di toog naan damaa seeg saa ndey, naan daa tey saa daa seeg saa baay, ñu naan saa mag saa rakk, mu leen di wax kaay leen ngeen wax loolu. Te li ma gën a métti ci mbir mi, Mbacke Sakho, Mbacke kuti bu bon boobee ba muy wax lii, da ko doon wax di ree, di xàqataay ndeysaan ci vidéo bi, di xàqataay di ree. Mu ne ko kontaan naa ci laaj bi nga ma laaj nii, maanaam kaay nga saaga lislaam, kaay nga xotti woon ma lislaam. Mu ne ko kontaan naa ci laaj bi nga ma laaj, maanaam saaga bi nga ma saagaloo lislaam nii dama cee kontaan, muy ree. Xam ngeen lan la wax? Dajjal bi wala xaj bu bon bi nee na da ko laaj sànni jamra bi ñuy sànni jamra ca Màkka. Xaj bu bon bi daan ko waxuma la loolu ndax ci islam la bokk, waaye mu ne ko loolu Iblis moo leen ko sant. Dégg ngeen lu mu wax de, nee na sànni bi ñuy sànni jamra, nee na loolu Iblis moo ko sant, maanaam jëf santaane bi Iblis la daal. Xam ngeen ne Seydina Muhammad sànni na jamra, saxaaba yi sànni nañ jamra ci kanamam. Abdullah ibn Omar xadis ba mu ngi ci amin, mu ngi ci Sahih Buxaari yi, mu ne Seydina xam ne sànni na jamra, saa bu sànnee jamra di tudd saa borom, da koy sàbbal, da koy màggal. Moom nee na sànni jamra bi yonent bi doon def noonu ak képp ku koy def, Iblis moo la sant loolu nga koy def. Déglu loolu, loolu aw saaga la. Balaa maa jàll, yéen kii day saaga Yàlla, day saaga Muhammad, day saaga lislaam. Ana lan moo tax porté woo leen ko plainte? Yéen ñi di porté waate plainte kii xotti wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwal xulub. Li Yàlla màggal ay symbolique loo xam ne Yàlla dana lii na ngeen ko màggal, Yàllaa ko jox worma, Yàllaa ko màggal, ngeen ko war a màggal. Nit taxaw di ko xotti, di wax fu lu bon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi dafa sànn na jamra, kon yonent bi Iblis day sant, Iblis moo koy sant muy def. Déglu loolu, yemul ci loolu de. Xaj bu bon bi nee na du ma jaar si turam ndax kii maanaam yelloo sax muy tudd aw turam. Daal di wëlbati ko daan ne barab boobee nga xam ne fa la ñuy sànnee jamra la ñu tabax noonu, nee na loolu Iblis moo ko moom, Iblis moo ko santaane ñu tabaxal ko foofu daal. Nee na loolu Iblis moo ko moom daal. Yéen kii yow bu amoon beneen tur woo xam ne moo yées bu am xuux wala aw xaj dinaa la ko tuddee yow mbaam xuux. Bu doon dajjal bi ñuy wax sax daa tuuti. Nee na barab boobu ñuy sànni taw nekk ca Màkka, nee na barab boobu Iblis lañ ko tabaxal, Iblis moo ko moom. Nee na nataal bi fa nekk, nataal bi si vidéo bi mu wax nataal bi nii di ko junj ak loxo yi, na mu symbole bi nañ ko defee noonee, Iblis moo la ko santaane ñu defee ko noonee. Mbacke Sakho, yaay bon, yaay kuti, yaay mbaam xuux. Moom bu yemoon fii sax muy neex, daa wëlbati ko nag. Nee na wax ñi muy wax nii da koo tegtaloo ci ayab Alxuraanu Karim. Yow di saaga Seydina Muhammad, di xotti woon may lislaam, di jël ay Alxuraan di ko dëgërale say wax. Laaya gu mu doon tegtaloo, laaya gang sa sootul xajji: wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa ida tamanna alqa shaytaanu fi umniyatihi fa yansaxu llahu ma yulqi shaytaan summa yuxkimu ayaati wallahu alimun xakim. Laaya gi de ci la saasaay bi dëgg ne sànni jamra, sànni bi ñuy sànni jamra, Iblis moo ko santaane, maanaam santaane bi Iblis la daal. Allahu akbar. Yow yaay bon, yaay mbaam xuux. Kon yonent bi daal santaane Iblis lay def moom yonent bi. Laaya gi lan lay wax? Laaya gi lu muy wax mooy Yàlla dana wa ma arsalna, musuma yebal, min qablika, lu la jiitu yow Muhammad. Wa ma arsalna min qablika, musuma yebal lu la jiitu, min rasulin, ci koo xam ne ndaw la. Ndaw mooy koo xam ne dañ koo yebal na demal nga wax nangam, mooy ndaw.
Wala nabiyin, wala koo xam ne dañu koo solo. Ku ñu solo mooy koo xam ne Yàlla moo ko yenkee, Yàlla moo ko yenkee, Yàlla moo ko wax, kooku mooy nabi. Illa ida tamanna, ndere ne saa woo xamee ne yonent boobee mu ngay wax, tamanna mooy yonent baa ngay wax, alqa shaytaanu fi umniyatihi, seytaane day jël ay waxam daal di koy sànni ci waxi yonent boobee. Dafa bëgg wax ne Seydina Muhammad waxtu nga xam ne mu sunu borom mu ngi koy wax yu Alxuraan ji, maanaam Seydina Muhammad mu ngi jàng Alxuraan ji, Iblis day jël ay waxam daal di koy boole ci biir Alxuraan ji. Boo defee kenn mënutul yonent wax mënul xàmmee waxi Yàlla ak waxi Iblis, ba tax dem nañ bay jël waxi Iblis di ko jëfe, jàpp ne waxi Yàlla. Loolu la bëgg a wax. Laa xawla wala quwwata illa billah. Yow yaa bon, yaay kuti, yaay mbaam xuux. Kii yonent bi lay saaga, la moo tax que porté waleen ko plainte? Kii nee na la yonent bi doon def noonu la moo santaane doon ko jëfee, loolu waxi Iblis la. La moo tax ki yonent bi la saaga? Kii islam ci boppam la xotti war maam, te mu ngi koy def ci live yëpp, yéen a ngi koy gis. La moo tax porté waleen ko plainte? L'islam daal, islam daal lan moom amul doomu bàjjen daal di l'islam. Alxuraan moom nit mën na koo xotti nu mu ko neexee, sariya nit mën na koo xotti ba mu neexee ko, waaye koo fi tudd baayam wala maamam wala kër ba mu bokk wala aw yoonam muy xataraayu.
Ba, oh. Ma detto,
You want to pay? Wait a second, ma'am. The cashier is in the bathroom. Wait a
Waaw. Yaa ngi dégg? Voilà. Léegi Waaw, léegi dégg nga, Yàlla daan ne ida tamanna alqa shaytaan fi umniyatihi fa yansaxu llahu maa yulqi shaytaan.
Doy na waar kay.
Aaya gi dafa leer nañ. Iblis même buy sànni ay waxam ci waxi Yàlla, même buy sànni ay waxam ci waxi Yàlla wala waxi yonentu boobee, fa yansaxu llahu maa yulqi shaytaan. Yàlla mu ne damay fomp, damay far, damay éliminer li seytaan yi di wax noonee ci waxi yonentu ba. Summa yuxkimu llahu ayat. Yàlla mu ne ma faram fàcc sama aay yi. Wallahu alimun hakim. Yàlla ku xam la waaye ku xaraña la moom suñu borom. Lii daa leer nañ. Moom nag saaga na yonent bi, nee na yonent bi la mu doon def noonee Iblis moo ko sant, te barab boobee ñu taxal ñu sànni xeer ya, Iblis lañ ko tabaxal. Lii la dajjal bu bon bi wax. Yéen ñi nga xam ne nag ku laal seen maam ak seen baay ngeen di xataraayu, kii Seydina Muhammad la saaga. Wallahu taala alam.
Macha Allah, macha Allah. Xam nga dèjà ay ba mu layee rek may wan ne moom kii caaxaankat la. Yàlla fa yansaxu llahu maa yulqi seytaan, Yàlla day rekki li seytaane sànni teg fële, sànni ko fee. Mais bu dee lee seytaan moom la seytaane sànni, loolu ba léegi ma nga fa di, ma nga fa di. Lu tax ko Yàlla rekkiwu ko? Dèjà moom rek wax wet na boppam. Yàlla dafa ne loolu bu amee, Yàlla mooy rekki li seytaane sànni teg ko fële, ay aayam dal di wéy, dal di dox. Waaye léegi moom bu dee lee moom fi aay bi lay ni moom mooy lee ñu si bi ñuy sànnee jamra, loolu 14 siècle ma nga fa, xaa ko Yàlla ko fàtte rekki moom. Dèjà day wan ne kii lii lay réeri lee gars yi, day ñëw fekk benn mbir mu dem xool ci Alxuraan lu mu ko mën a taqalee rek ni mooy lii, jox ko gars yi, gars yi téye. Comme xam na ay wayaa wayaa la yor yoo xam ni lu mu leen jox ñu jël, ñoom lijjantiwuñu moom, lu mu leen jox noonu la, nu mu ko firee noonu la. Subhanallah. Kon fekkee Yàlla nee na bu boo loolu boo amee, man Yàlla may rekki li saytaane sànni, sànni ko fële, samay ay dal li wéy. Waa kon bërëb bu sell bale nga xam ne Yàlla ñu digal ñu aj fa, ñu ne kon seytaane moo digal loolu, ay bi la layee. Waaw, lu nekkoon Yàlla moo xam mu def ko, mu rekki loolu seytaane sànni, mu sànni ko fële, wane lii seytaane ko sànni, lam bëgg foofu daal dox. Waaye kon ba léegi ma nga fa, kon Yàlla ko rekkil. Kon dafa ne Yàlla moo waxoon ci ay bi moom day def, kon defu ko. Moom day bëgg bi maanaam weddi sunna, weddi jaamu Yàlla, ba far sax moom weddi suñu borom subhanahu wa taala. Mu ngi ne kon waa ji wax dëgg Yàlla, dajjal bi ko Moustapha tuddee dafa wér.
Man mii la de.
Mooy ah wallaahi dajjal dëgg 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 la. Moom lu ko neex lay rabbe ay Yàlla yi di ko teg lu ko neex. Ay boo xam ni jotul ah.
Dama bëgg a dellu si ci Xaadim rek, ndax Xaadim moom tooñ na xaj yeeg mbaam yi, tooñ na leen nag, tooñ na leen bu baax, ndax kii moom Moo leen gën a suufe.
Waaw, ndax dëgg Yàlla.
Billaahi.
Ndax xaj moom au moins lañ koy doyee ma nga ca, mbaam au moins lañ koy doyee ma nga ca. Waaw, bi Yàlla ne ulaayika kal an'am, dafa ne bal hum adal.
Ñoom ñoo gën a réer ay jur. Kon yow ku gën a réer ay jur moom, boo qualifié ay jur maam, da nga koo yéeg, da nga yéegal garaatu Mbàkke Saaxo, mais wàcce woo ko. Ndax Yàlla ne ñoo gën a réer ay jur, yow nga ni moom moo jur yooyu ñoo mook mala yooyu ñoo yem. Kon moo yow xaw nga yéegal garaatam, kooku mala yooyu ñoo ko tane. Ndax kuy jéem a suufeel njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wan ni lii day wan ni jàngul, jàngul. Waaw. Kon boo jógee Arafa dem Musdalifa, mas'ari haram, fa iza afattum min Arafa faskurullaha inda mas'ari haram. Léegi laaj leen ko, Yàlla ne dañuy tudd Yàlla ci mas'ari haram, nañ fay tudd Yàlla, lu ñu fay def ak ban temps lañ fay def, mun la ko wax. Kon mas'aril haram foofu lañ bokk na fa lañ fay def, mooy fa la ñuy foree xeer yi nga xam ni moom lañ war a sànni jamra buñ fa jógee dem Muna. Moom pourtant mu expliqué, moom expliqué nañu jógee mas'aril haram dem Muna. Léegi laaj ko lu ñuy def Muna. Kon gars yi lay nax. Muna bu ñu fa dee fa la ñuy sànni jamra. Waaw. Fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi, wa man taaxara fala isma alayhi. Loolu mooy lan?
Nee na xeer yi dañ koy jaay de. Mbàkke sax ni mu ñimee
Dafa ñeme Yàlla. Loolu mooy lan?
Nee na xeer yi jaay dañ koy jaay.
Kon Muna, 3 jours yi ngay def Muna pour sànni jamra bu njëkk, deuxième jamra, troisième jamra. Yàlla mu ne képp koo xam ne sànni na première jamra, xaar deuxième jour mu sànni deuxième jamra, balaa jant bee so mu génn Muna. Fa man taajjala fi yawmayni falaa isma alayhi, amul bàkkaar new sa. Fa man taaxara, képp koo xam ne nag fanaan na fa ba laan demee ba mu sànni troisième jamra ba, falaa isma alayhi, bàkkaar new sa. Liman ittaqaa, koo xam ne nag ragal Yàlla tax muy def. Mais comme xamul, ndeysaan, comme xamul, jàngul, mu ne sànni jamra newu ci Alxuraanu Karim. Kon laaj ko léegi lu ñuy def Muzdalifa, buñ jegee Muzdalifa dem Muna, lu ñu fay def, mun la ko wax. Kon Muzdalifa la ñuy foree xeer yi nga xam ne fi la ñuy sànnee jamra. Moom Moussa wax ne ko ne dañ koy jaay yëpp, waxul dëgg. Te balaa moo dem la ko waxoon, ba mu ñëwee waxaatu ko de. Ñaar, buñ jógee Muzdalifa fa la ñuy dem Muna, bu ñu xëyee fanaan fa ba julli fa fajar, balaa moo leer comme ñu départ uti Muna. Buñ demee Muna, premier jour sànni jamra, deuxième jour deuxième jamra. Ku balaa jant sooy foofu nag, foo ko xaar troisième jour. Waaye Yàlla ne képp koo xam ne jant bi soogul na nga génn Muna dem ci ñaari fan yooyu, fa man ta'ajjala fi yawmayni falaa isma alayhi. Waaye man ta'axxara, képp koo xam ne fanaan na fa nag troisième jour ba sànni jamra bu mujj, falaa isma alayhi, bàkkaar newu ci. Kon lii dafa leer. Waaye comme jàngoo, xamoo, nga ñëw rek di ràbb sa xel nan ni lii saxul, lii wérul, lii saxul, lii wérul, lii wérul, sànni jamra, fekk di ko weddiloo ay doomu aadama ñuy sabota loo xam ne lu sax la ci lislaam, fekk wedd na loon Yàlla bu yàgg yàgg yàgg. Moo tax dafa dugg ci kéeféer, dugal mbooloo bari ci kéeféer, ñu dëkk ci guddeeg bëccëg di saboote jaamu Yàlla yi, di saboote mandarga yi jaamu Yàlla yi, muy sha'air Allah, muy lu doy war, muy loo xam ne weddi Yàlla la. Bi naafeq yi defee woon loola, ba Yàlla neen ndax Yàlla ak i téeréem ak i yonantam ngeen di sabote. Gaa yi naan noonoo, ñun kay da nga laa ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, la Yàlla wax. Bu leen joxe ngant, weddi ngeen Yàlla, dugg ngeen ci kéeféer. Kon Mbàkke Saaxo lii muy sabot nii dugg na ci kéeféer ak képp koo xam ne ànd na ci ak moom. Ñàkk xam la nag, ñàkk xam la. Ñi ngi koy woo moom, bismillah, comme mi ngi sabote aj, pareel ñu demaa ci aj incha Allah. Bis boo paree, heure boo paree, pare nañu incha Allah. Boo nangoo sax seen panel boobule, wallahi pare nañu. Ñu demaa ci aj, nga xool ndax da nga ni sànni jamra sax na wala saxul, ñu xool ndax yow xam nga dara wala xamoo dara incha Allah. C'est Moustapha.
Allah masala yal na Yàlla sàmm la bu baax a baax a baax a baax.
Moustapha, soldaar yu bees yi ndaw yi nekk ci suuf di xataraayu. Yéen, man xaw ma lan moo tax coranis amul fit quoi.
Moustapha, yàgg naa
ci suuf ngeen di nekk rek, seen fit yi di kii te kii. Yéeg leen, yéeg leen, def leen demande boo leen amee fit.
Moustapha, maa ngi salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, maa ngi leen ziar sëñ bi.
Man de ñu ngi lay nuyu.
dama Man de maanaam dama amoon ak jaaxle, ndax dama doon laaj ndax dafa am ñaari façon siya wala déet, ndax siya yu ñoom Mbàkke Saaxo yi man ak siya bi ma xam, maanaam sit yi ma xam, maanaam dañoo bokk.
Yow mi comprendre de.
Ndax
Comprendre na kay.
Mbàkke Saaxo la wax si Yàlla.
Ah.
Non, seen siya li ñuy wax seen siya mooy.
Ah, du siya.
Mbàkke Saaxo moom alxuraan kese lay woote woo. Dafa ni alxuraan kese moo wér, lu alxuraan wérul Yàlla alxuraan kese lañ toppaloo, kese kese, sunna wérul. Loolu la wax moom. Nee na yonent bi amul lu ñuy roy ci moom, yonent bi lantinoor la. Li ko waroon mooy tari ay alxuraan, pare na ci. Kenn ku ne yaay dem